Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddale suñu kóllëre ak suñu cofeel ci yéen. Tey nag dañ leen indil gént pënd wala poussière. Moom it bari na lu muy tegtale ci gént. Li ci ëpp nag ñaare ak jaaxle lay doon, wara lëndëm lëndëm xol wala tawat. Ba tey masalan ku gént fattu, xam ne poussière moo la fatt, loolu dana tekki gàllankoor. Mooy ngi ngay gént poussière fatt sa bët, loolu ñaare gàllankoor la ak jaaxle lay tekki. Bu fekkee danga gént gis poussière bu bari sa kër mu pënd, ba tey loolu ak jaaxle lay tekki ci biir njaboot gi. Bu fekkoon ne dangay listixaar soxna wala ngay listixaar jëkkër, nga gént dugg ci néeg bu bari poussière wala néeg bu bari pënd, loolu dañ lay xamal ne leerut, ak jaaxle mi ngi ci ak coono bu metti metti. Loolu ñaare dana koy tekki. Bu fekkoon ne dangay listixaar aw yoon it, nga gént poussière bu bari, loolu it ak lëndëm lëndëmu xol la ak jaaxle la, dañ lay xamal ne yoon woowee leerut. Ci gàttal, lépp looy bëgga dugg nga gént gis ci poussière, loolu leerut lañ lay xamal. Boo ci duggee it ak lëndëm lëndëmu xol ak coono nga ciy jële. Kon ñu dégg ci ne ku gént di fëgg poussière ci barab, moo xam sa néeg la, moo xam say bagaas la, su fekkoon na lal la, lal bu poussière dana tekki soxna soo xam ne dafa feebar wala mu am jaaxle wala ngeen am jafe-jafe. Bu fekkoon ne masalan armoire la moom it, nga xam ne ci bagaas yi jigéen la bokk, ñaari dana tekki loolu. Bu fekkoon ne ay cin, nga gént cin yi poussière, nga gént ko sa kër, loolu jaaxle jigéen la wala naqar boo xam ne jigéen ñi dañ koy dajaloo. Kon gént di ko fëgg wala di ko dindi ci saw yaram moom it baax na. Waaye bu fekkee danga gént say loxo di ko fëgg muy génn poussière, loolu ñàkk la, loolu ñàkk la. Bu fekkee di say yére ngay fëgg, loolu dana tekki coono tukki, dana tekki coono wala coono boo xam ne danga koy jële ci tukki. Rawatina bu fekkoon ne dangay waaj aw yoon, nga gént say yére poussière nga koy fëgg, loolu coono tukki lay tekki. Kon mën nañoo tënk ne poussière moom ñaare li ci ëpp ak jaaxle la akul lëndëm lëndëmu xol, moo xam dafa ànd ak ngelaw, bu boobaa day tekki balaa wala mu tekki fitna wala mu tekki tawat. Kon mbokk yi, lii ak tënk la woon ci lu jëm ci wàllu pënd wala poussière. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.